Maaleykum rahmatullah, mbokk internet yi, man la Yaay Fili. Yéen ñi seetaan Badoaya TV, ñu ngi seen émission Linguère yi. Defoon nañ ko dimanche bi passé, thème bi nekkoon sa feemu jigéen. Tey ñu indil leen nag secret de femme. Ma si dalal sama ñaari linguère yi ñaawul yi, macha Allah. Maam Ndak, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, soxna Fili, maa ngi nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu ñi may seetaan ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit sama maalaw.
Jogo, maa lay nuyu, di la ziar.
Macha Allah, yaa Fili, maa ngi lay fay. Ñu dal ak jàmm ñun ñëpp, tubaarikàlla, di nuyu Sénégal yëpp, àdduna wër ngër këpp. Maam Ndak, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñëpp daal. Leen ne ñu ngi suñu émission Linguère yi, macha Allah.
Macha Allah, tey ñu ngi leen indil thème secret de femme. Defoon nañ ci benn reportage, nañu dem seetaan ko te ñëwaat. Sëñ Mara, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax ci loo nekk, di leen ziar, yéen ñi nga xam te ne yéen ñuy seetaan, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Mara, présenté sa bopp mbokk internet Badoaya TV.
Waaw, Mara mooy Mara cuuraay rek, ci niñ ko mën a waxee. Comme tey ci loolu ngeen ñu seet si ci wàllu métier bi. Ñu nekk fii ci marché Tilène, rue 19 angle 20, SMS groupe, ci Modou Seck cuuraay.
Sëñ Mara, kañ nga commencé, kañ nga dugg si jaayu cuuraay bi?
Waaw, wàllum jaay cuuraay nag xaw nañ cee yàgg tuuti de, parce que depuis 2010 ba tey ñu ngi si ah.
Mara, tey di bëgg nañ nga présenté ñu xeetu baax baax yi nga xam ne mooy secret jigéen ñi, waaw.
Waaw, mën naa nekk, parce que baax baax yi moom boo ko waxee day nekk loo xam si ne bari na, mais nag ça dépend, parce que ay parfum am na ci yu baax baax yi jigéen ñi soxla, yu góor ñi di soxla, ay cuuraay am na ci. Aussi am na ñi nga xam si ne moom lañ naan secret femme, yi nga xam si ne jigéen ñi moom la ñu utiliser seen biir nekk buñu demee ba nga xam si ne war nañoo nekk ak seen borom kër, oui.
Waaw, mën nga ñu ko présenté.
Oui, mën naa nekk. Am nañ fi quelque rek, ñu won leen fi quelque rek, donte duñ leen mën a jox yëpp, mais am nañ fi quelques bagages yoo xam si ne buñ leen ko wanee, incha Allah, yéen ñi nga xam si ne yéen ngi ñu seetaan, bu ngeen ñëwee dinañ leen mën a proposer yeneen genre. Ak foo mën na nekk aussi di nga mën a ñëw. Su dee mënoo ñëw it, soo ñu defee sa commande dinañ la ko mën a livrer, incha Allah.
Léegi ñu dem.
Xam naa dañuy tàmbalee ci fii ba pare rek ci parfum yi, parce que boo demee ba tëdd war ngaa mën a xeeñ neex ba nga xam si ne muy ku góor ki muy ku jigéen ki, nga xam si ne kenn du ci bëgg sa morom sori la, parce que xet bu neex moom bokk na ci liy attiré nit ki quoi. Genre parfum bi nii, parfum bu bees la, parfum bu neex la aussi. Bii moo tudd Mix Royal. Modou Seck cuuraay moom la leen indil, marché Tilène, rue 19 angle 20. Parfum bi gowe la, ceeb, sarxataan. Parfum bu neex la, mën nga koy laal heure bu la neexee, te ñëpp ko mën a laal, muy góor muy jigéen. Même bu la neexee booy génn nii sax mën nga ko utiliser. Du jar nga nekk fi di seet parfum bu cher wala n'importe quel parfum. Moom boo ko xasee laal te loo sol day mën a ànd ak moom. Moom parfum bu neex la, boo demee bay tëddit di nga ko mën a laal, incha Allah.
Parfum bi ñaata lay wéccee ko?
Waaw, parfum moom cherul, mooy ku si ñëw rek, ku ci bëgg rek, quantité boo ci soxla aussi di nga ko mën a am. Moom bu ngeen ñëwee ñun dinañ leen defal prix xéewal, parce que ñun dañuy jaay en gros quoi. En gros bi ci lañ ëpp lu ñuy yëngatu ni. Ay body pen yii ni genre chocolat la, donc comme genre big lay doon quoi. Da nga koy bind ci kaw yaramu sawaay rek, sa partenaire, wala nga jox ko mu bindal la. Après nga jël sa làmmiñ rek tàmbali liggéey. Mën nga ko bind fu la neex nag, amul fu muy bañ, amul fu muy bëgg. Defal fu la neex, loo ci deful ci yow la. Moo nekk ni non seerul fii, dara seeru fi. Képp ku ci bëgg rek, incha Allah, mën naa ñëw. Bu ñëwee dina am yu baax, incha Allah quoi, matériel yu baax. Bagage yu baax pour def massage, mousse de massage moo nekk nii. Bi moom da ngay jël rek nga piis ko benn yoon rek. Boo ko piisee moom da ngay sentir ki xet bu neex bi nekk ci sa yaram. Aussi da ngay sentir seddaay bi muy àndal. Doo toogee une minute, 2 minutes rek, da nga gis mu tàmbali def effet quoi. Day def effet bu baax a baax, macha Allah. Coono bu mu fekk ci sa yaram moom da ngay dégg jàmm, incha Allah. Jigéen wax lu jëm ci wàllu gel intime ak yu mel noonu quoi. Lii ni gel intime la, bi à base de gowe la. Am na boo xam si ni ceeb la, comme genre chilier yu mel noonu quoi. Bii day raxas sa kanam, jigéen ñoo ko utiliser aussi, day tax duñu am infection. Moom baax na trop trop trop. Yu mel nii moom mënut ñàkk si ñoom, dañ koy faral di soxla bu baax. Boo ñëwee lépp loo soxla ci genre gel intime rek di nga ko fi mën a amee fii ci SMS groupe marché Tilène. Massage yu baax, lépp loo soxla ci ay bagages yu jëm ci wàllu massage rek am nañ ko fi. Bougie de massage bi moo nekk nii, bii bougie bi la moo nekk nii. Moom da ngay taal rek, après nga gis tuuti rek muy ruy, même pas une minute mu tàmbali ruy. Mais li muy génne noonu ci nga koy sottee noonu ci sa kaw partenaire, Ngay utiliser tey du tàng quoi, moom kii bu sedd lay génnee ci, di nga ko mën a utiliser normal. Yëpp ci genre ci wàllu massage yi la. Bii nii nouveauté la, mooy AS bi, mooy macha Allah, ñëpp ko mën a utiliser, mooy ko am jëkkër, mooy ko amul jëkkër, képp ku yoo xam si yaa ngi sentir coono ci sa yaram rek. Boo ñëwee fii am nañ fi yeneen genre massage yoo xam si ne sax mën nañ la ko proposer. Moom boo ko utiliser rek diñ ci gis sa bopp bu baax a baax. Def tenga bi moo nekk ni bii nii, mooy ñi nga xam si ne mënuñoo def rapport wala parfois ñuy xaw a tayel yu mel noonu, moom la ñuy jël rek. Am na benn liquide bu muy àndal, liquide bi boo ñëwee mooy nekk ci biir. Bu jeexee am na beneen liquide boo xam si ne mën nañ laa proposer boo ci def, nga xam si ne sawaay moom diñ ci mën a fo ak moom comme si yéen ñaar yéen nekk quoi. Ay sekk yu baax bi mooy sexe coupon moo nekk ni. Te it boo ñëwee gisoo moom, joxal sa waay rek mu bindal la li nga soxla rek, wala nga bindal ko lépp loo ci soxla rek. Moo nekk ni ci ay baax baax bi moom yéen a ngi koy gis bu baax a baax, moo nekk nii, joxal sa waay. En tout cas képp koo xam si ne soxla nga ay bagages yu baax moom, boo ñëwee fii ci marché Tilène, rue 19 angle 20, SMS groupe Modou Seck Cuuraay, di nga am bagage yu baax tey di nga kontaan. Képp koo xam si ni itam mënoo ñëw, mën nga ñëw contact ci suñu numéro. Am nañ numéro yi, am na WhatsApp. Tey fépp foo mën a nekk, moo xam yaa ngi Sénégal, moo xam nekkoo Sénégal, dinañ la jox bagage yoo xam si ni boo ko utiliser diñ ci gis sa bopp bu baax a baax a baax. Su fekkee da ngay soog a dugg ci sa it te xamoo bagage yi, mën ngaa doxantu ndànk nga ñëw, muy lu jëm ci wàllu peñe, genre bagage yu mel noonu, loo ci soxla rek dinañ la ci toog taxaw bu baax a baax. Mën nañ leen a joxaale numéro bi rek bala ñu jàll, ngeen jëlaale ko: 77 527 21 32, wala ngeen def 78 010 43 43. En tout cas du ngeen ko rëcc incha Allah. Comme ba tey, comme ci wàllu secret femme bi la tey moom, garaawul na célibataire yi muñ rek, amul benn problème. Am nañ fi ay gel yu baax yii nii nga xam si ne jigéen ñi bu ñu tëdd moom la ñuy jël laal ko ci seen saas industrie ruq-ruqaan yi. Da siy baax quoi, day tax saa yi bu sëggee mën a yàgg. Bii moo tudd Nuuru Buj. Waaw, Nuuru Buj moo nekk ni. Garaaw na célibataire yi muñ rek te jéem a encaissé. En tout cas boo ñëwee yii ni am nañ ci yeneen genre sax, parce que buñ ci yoree 10 jàppale ne benn lañ leen woon, li ci des ñu bàyyi ba ngeen ñëw incha Allah. Moom baax na trop te xet bu neex rek ngay àndal. Laal bii rek balaa góor ñi naan jigéen ñi la ñuy faral, mais xam nga mënul ñàkk. Bi moom gars yi sawaay yi nga koy jox rek mu naan, mën na ko utiliser 5 minutes avant, maximum mu utiliser ko 10 minutes avant. Waaw, gold bi moo nekk nii. Boy bii moom sawaay bu ko utiliser moom, bu ma noon def benn mën naa def deux, su ma def 5 minutes mën naa def 10 minutes. Moo nekk nii. En tout cas ku ko utiliser moom di nga dégg jàmm, te it sawaay du la mere. Lubrifiant la moo nekk nii. Bii day rataxal ko jigéen ñi quoi, aussi day tax du am infection, day raxas kanamam macha Allah, bàyyi fa odeur bu neex. Moom it macha Allah am nañ ci yeneen genre yu mel comme lii aussi, boo ñëwee boo ci bëgg rek la. Bi mooy coffret voulez-vous bi moom macha Allah bagage yu baax lay àndal. Am na yoo xam si ne ku jigéen ki moo ko utiliser, day tax mu gën a am envie. Am na yoo xam si ku góor ki ko utiliser, day tax moom it du gaaw a daanu. Am nañ ci yoo xam ne si ne massage lay doon, saa waay day gën a kontaan incha Allah, bu ko utiliser moom dina ci gis boppam bu baax. Am na ay massage, am na poudre yoo xam si ne saa waay moo ko utiliser, day gën a sawar, gën a nekk envie, gis boppam bu baax. Te yow it ku jigéen ki incha Allah di nga ci kontaan su boobaa. Bi miel love plaisir lañ koy wax. Moom menthe lay am ci biir ak yeneen ak yeneen yu baax, ay ginger yoo xam si ne sawaay di nga ko ci man comme ni nga utiliser cristal menthe wala ay feuille de menthe genre yooyu. Léegi dañ leen noppal. Bii moom menthe spécial la macha Allah, am na miel bu baax. Te it bagage yi ci nekk boo ko utiliser sans effet secondaire lay doon quoi, doo ko réccu moom, di ci kontaan. Te it fu la neex nga koy sotti sawaay, maaral ko fépp fépp fu la neex rek, amul fenn fu muy bañ rek. Mais nag aussi ni nga koy defaree góor ñi, góor ñi noonu lañ leen koy defaree moom, looloo tax quoi ñëpp koy mën a utiliser.
Góor ak jigéen.
Bi force sirop bi la quoi, bii jinjeer lañ ko defaree. Moom moo nekk nii, mooy macha Allah produit bu baax la te it naturel la. Moom day tax sawaay du gaaw a sonn quoi. Sirop lay doon moom, par benn cuillère la ci utiliser rek, su demee ba war a def rapport rek. En tout cas dina sentir boppam bu baax a baax. Gars yi nga xam si dañuy faral di taayal moom, buñ ci utiliser benn moom dinañ ko yëg bu baax a baax incha Allah.
Waa kay, ñoo ko gisandoo. Mame Ndack, est-ce que saf-safal yi nga xam ne moom la jigéen di utiliser balaa ñuy sekk ak seen borom kër yi, est-ce que mën na yokk plaisir?
Waaw, am nit ñi ñi ngi naan saf-safali mën na yokk plaisir. Waaw, am na ñu koy utiliser, waaye bu doon gën a naturel tamit doon na gën a neex, doon na gën a baax, parce que yi fi maam yi bàyyi woon ba tey mi ngi fi.
Looy wëri leneen ci saf-safali rek, boo ko xoolee ci li fi maam yi bàyyi woon rek, danga ko fiy fekk, parce que ñoom seppa ngi fi, gowee ngi fi, karité gaa ngi fi. Boo kiiwee bain bi, chili gel a ngi nii, baax ba dee, neex ba dee, léppam di jàmm. Yaa ma gën a xam. Waaw, secret yi daal bari na, bu ñu xuusee rek dinañ ci gën a ne.
Jogo.
Waaw, comme ni ko Ndak waxee rek, secret yi neexal na, ndax macha Allah, boo delloo ci ñoom ni ko maam yi doon defee, maanaam comme ni nga ko waxee, li fi maam yi bàyyi woon muy lu am solo, muy ceeb, doon loo xam ne muy aldanke, muy gowe, loolu dafa baax ci jigéen. Jéeg war naa dem ba nga xam ne sax day yor termusam, def ci ceebam, def ci goweem, def ci aldankeem, mu doon loo xam ne da ciy naan, mu raxas biiram, ëlbatiku bu sangoo ba set, maanaam dugg ci salle de bain sangu ba set, war a dem du toog ci biir néegam, am nu mu defee, war naa mën a jël ndox moomu xëppoowee ko mu mujjee ci yaramam. Doon na loo xam ne dafa baax. Kon nag macha Allah, boo nee secret rek, lépp a ngi ci biir. Yii neexal tamit, macha Allah, ñoom sileeg ñoom ñëpp yi ngeen gis ci table bi, macha Allah, tamit yokku na, ndax su gënee naturel rek day gën a neex. Te boo seetee ba ci biir, am na ci yoo xam ne yu naturel la, amul benn effet, day doon loo xam ne day neexal te dañu koy bëgg. Waaw, kon mën naa ne.
Fi mu toll nii, jigéen ñi daal foog nañu saf-safal yi suñ ko utiliser wulee daal dara du baax.
Waaw.
Léegi loolu, est-ce que jigéen boobu mën na booram?
Waaw, maanaam mën na naturel. Mën nga bañ a utiliser saf-safal te mu neex. Ndax boo nee secret de femme rek, xam nga lu mu doon. Boo nee secret, dafa ëmb maanaam li nëbbu ci biir néegu sëy. Maanaam boo xëccee sa buntu ba tëj ko ci biir néeg bi, li fay xew, loolu mooy secret de femme. Boo déggee ñu naan secret de femme, li nëbbu ci biir néegu sëy la. Te boo duggee ci biir néegu sëy rek ba tëj buntu bi, maanaam foofu jonge dafay feeñ, mën affaire dafay feeñ, nangu dafay feeñ. Balaa saf-safal yi di ñëw, yow jigéen am nga noo war a mel, am na noo war a toogee, am na noo war a defee ba nga xam ne waa ji day ci kurmuut, xam point faible am d'abord, xam léppam balaa saf-safal yeeg yooyu di ñëw. Macha Allah nag, roof yàqul jën te keccax kenn du ko roof. Da di nag mën ngaa def ba mu neex, xam say feem, def ba mu baax, yokk ci saf-safal mu gën a neex.
Mame Ndak, loo wax ci loolu?
Waaw, xam nga sama maalaw moom wax na lépp. Waaw, roof moom yàqul jën. Te buñ nee secret de femme, jigéen ay mbiram set moo ci jiitu. Waaw, ndax boo setee rek, li ci des yépp ay complément la. Ndax buñ nee saf-safal, ndax ki koy def ndax mën na booram? Ah kay, mën na booram. Xëy na daa bëgg a sàppale rek mu gën a neex. Yëf yi neex na ba pare de. Ah, ñoom ñoo bëgg a sàppali rek. Waaye ana jël sa karité bi, def ko say bul yu ndaw, xaw ko seddal yooyu, def ko suppositoire, ba tey day neex. Waaw, ana jël sa sepp mi, xoj ko, def ko sa ndoxu naan, boo sawee sax mu xeeñ neex. Waaw, kon roof nag yàqul jën comme ni ko sama maalaw waxee. Waaye macha Allah nag, ah, yi ci suñu taabal ji am na solo. Waaw, foo ko raay mu neex, soxna Fili.
En tant que lawbe bi nga doon.
Waaw.
Ñu gën leen xam ci fer cuuraay yi en plus ak série, est-ce que saf-safal yi kii na ci yéen?
Waaw, bokk na ci ba mu neex, ndax boo nee cuuraay ne fer ne pompe, boole ci saf-safal ak lépp. Ndax boo nee cuuraay ne fer rek, pompe chambre ngi ci. Ndax boo xoolee table bi, gis nga ci pompe chambre, macha Allah. Te boo nee cuuraay rek, pompe chambre mu ngi ci. Te am na nu muy demee sax, nga teg ànd ba ne def sa nàkk bu neex, mu xeeñ nànk, nga jël sa pompe doole ci, ndax warta manqué sa néeg. Saf-safal yi tamit lépp ci biir. Te jeeg ju ne war naa teg sili ci salle de bain am. Yii fi ne yëpp ci table bi, maanaam salle de bain jigéen dafa war a doon loo xam ne lépp nga ci biir, dara warta manqué. Na lépp ne ci biir, na naturel nag, waaye nag bu dara manqué, na lépp ne ci biir, macha Allah. Kon nag boo nee law be ne fer ne cuuraay ne saf-safal yi rek, léppay ànd, day gën a neex.
Mame Ndak, saf-safal yi jigéen ñi di utiliser, est-ce que Amul effet secondaire ak lan la mën indi ci jigéen?
Waaw, man moom wax fa dëgg neex Yàlla, damay wax rek, ñemeñu ma ko, ñemeñu ma ko. Bu doon naturel tamit dara du ko dàq, ndax chimie lu ko gën a neex fu papier mante gi nii tege. Ah waaw, chocolat sax moom amul effet secondaire. Ah, ndax chocolat moom macha Allah, xam nga fili soxna fili nañ kii rek mu wax loo waaye.
Non, non, waxal rek.
Gaa moom macha Allah, li ci suñu table ji, xoola kiiwu massage bi. Ah, lii nga sangu ba set rek daal di koy diw, mu dugg ci yaram beeg yooyu, daal di sawarloo. Xam nga ne lii temps la ak yeneen ak yeneen. Biir néeg moom la ko ëmb moom bari na. C'est que da di secret yoo xamante ne wax ko sax day indi sujet tabou, day xaw a dugg. Waaw, boo bëree kersa torop yu ci bari doo ci mën a xuus lu bari. Waaw, bu doon naturellement nag yow kese nga nekk nag moom foofa day neex. Ndax ku gëmmentu doxal tëri rek lay doon, mbir mi fajar la jëm. Waaw, amul yàkkamti. Waa ci kanam.
Njogo, saf-safal yi lan la mën a indi ci jigéen?
Waaw, saf-safal yi mën naa ne bu naturel yi amul benn effet secondaire. Ndax maanaam jigéen ju ne tamit war ngaa mën a xam li may utiliser lu mu doon, lan laa war a def sama yaram, lan laa war a def sama yaramu boroom kër. Ndax loolu am na solo tamit. Ndax du ma topp di wër bànneex, di wër mbégte ba utiliser loo xam ne xaw ma ko. Maanaam képp koo xam ne rek yaa ngi utiliser saf-safal yeeg yu neex yu baax yi, utiliser ko, waaye balaa nga looy def rek na nga xam lu mu doon. Ubbi ko, xool lu mu doon, xam effet yi, lijjanti ko ba mu baax, door koo defal sa borom kër. Ndax loo bëgg mu jëm ci kanam, mu law ba faw, danga koy segg seggaat ko. Te rawatina lépp loo ciy duggee rek na doon set. Ndax dem na ba ci yiwul ci utiliser rek war ngaa mën a jël say loxo, jël savon, raxas ko ba mu set, macha Allah, benn microbe bañ cee ne, nga door koo utiliser. Kon nag boo ko defee ci ni mu waree rek, ba pare li ngay utiliser nga xam li mu doon, xool ko bu baax rek, defe naa ne du am benn problème. Ndax ñun lu baax rek a ñu war, ak def ba mu neex, macha Allah, defar ba mu baax ak bégalaate. Bu ko defee nga cukkur muut sa waaye cukkur muut mu neex.
Mais est-ce que saf-safal yi, parce que booy dem di ko jënd sax dañ leen naan amul effet secondaire, mais toujours boo xoolee ba lu ci bëri day am effet secondaire, naka nga ko mun def ba nga ko xam?
Waaw, mooy li ma wax rek, ndax kuy jaay du ne li may jaay baaxul, du ne li may jaay maanaam dafa bon daal. Lépp danaan lépp lu may jaay dafa baax, mais moom mën na koo jaay te du ko utiliser. Moo tax mooy li may gën a ñaax suñu mbokk jigéen ñi rek, ñu ngi def ba mu baax, di def li leen war, waaye booy jënd, même nit ki bu la nee lii amul benn effet, yow xool ko, lijjanti ko, yor nga say bët nga xool bu baax lii may utiliser ndax lu baax la, nga door koo def. Ndax mën ngaa gis ne kii da koy jaay te nee na day neexal wala day def lii, nga bëgg a bégal sa góor, nga dem def ko mu indil la njombe. Te yaakaar naa ne loolu taxuñoo jóg, ñun def lu baax rek ñu tax a jóg. Macha Allah nag, dee leen koy xool bu baax balaa ngeen koy utiliser. Waaw, ñu gën di ñaaxaat rek, ñu gën di ko xool fu ñu koy jëndee tamit, ñu koy jaay, macha Allah, ñu gën a xoolaat li ñuy jaay, gën a defar, ndax xam nañ ne lu baax rek moo leen ci jóg tax a jóg. Waaye nañ koy gën a xool, gën koy gën a teg fu baax, teg ko fu set, teg ko fu sell, ndax ñun jigéen ñu koy utiliser ñu mën a xam lu mu doon. Ndax suñu borom kër yu ñu koy bégalee tamit, ñoom it lu baax la ñu bëgg. Te lu la boo des fois nga dégg góor mu naan lu naturel laa bëgg, bëgguma ak yi affaire yi yeeg yooyu. Fekk ne dafa am lu mu ciy xalaat. Daa am lu mu ciy xalaat, maanaam ndax est-ce que wóor na, est-ce que amul effet. Yow mi koy utiliser loo nag, da ngay fexe ba nga xam ne nga wut ko mu set, mu sell, doon loo xam ne amul benn effet, du gaañu, du lore, te day neexal, bégal ko mu bégal la, waaw.
Waa kay Jogo, ñu dem seetaan suñu service commercial, ñu indil ñu tuuti pub.
Voilà, gis ngeen table bi, tubaarikàlla, nu mu mel. Defe naa ne yéen a ngi koy xool te lépp a ngi ci biir. Lii ma yor ay pompe chambre la, pompe chambre yi nga xam ne comme nun ko waxee, bu ne secret rek lépp a ngi ci biir. Maanaam boo xëccee sa buntu néeg ba tëj ko, fa la jonge jigéen di génnee. Waxuñu foyer liy xew ci digg ci ëtt beeg li ngay toppatoo sa goroog sa njëkke, déedéet. Secret de femme la ñu wax, te bu nee secret rek mooy li nëbbu ci biir néegu sëy. Te boo xëccee sa buntu ba tëj rek, yaakaar naa ne bu set ñëwee rek, macha Allah, xet gu neex war naa dikk. Pompe chambre ngi nii, bu ngeen xoolee sama table bi war na leen a mën a neex.
Boo jëlee pompe chambre, pompe néeg bi ba mu neex, macha Allah. Ma ñëw ci huile. Huile bi ku ne xam na lu mu doon. Bu ngeen ko xamut it ma wax leen ko, ndax fu ma jëm ñeme naa ko. Huile bi massage la, ñu naan ko massage oil. Danga koy diw sa yaram, diw ko ci yaramam, macha Allah, ngeen massage ante rek. Mu massage da nga massage ko, day gën a neex, ndax boo sawaree mu sawar, mu gën a neex. Huile bee ngi nii, macha Allah, amul benn effet, lu baax rek la, te loo ci def rek jëriñoo ko. Massage ko ba yaramam sawar, sa yaram sawar, mun a neex. Lii yaakaar naa ne jeeg ju ne xam na ko, ku ne war na koo am ci chambre am, muy salle de bain, muy sili, macha Allah, muy loo xam ne ay gel intime la. Gel intime yi bëri na nag, waaye yi ngeen ci utiliser na ngeen koy xool, tax mu doon lu naturel, doon lu baax, doon lu gën, doon lu wóor, ndaxte lépp looy def sa yaram rek war nga koo xool. Silee ngi nii, yéen a ma ko gën a xam, macha Allah. Mu ñëw ci feuille menthe, macha Allah, peppermint yi ku ne xam na ko, dina neexal, dina defar ba mu baax. Ñun lu neex rek a ñu tax a jóg, ak defar lu neex ak bégal sa góor. Nee naa la jigéen balaa baax day xam point faible borom këram, di ko bégal, mooy tax mu am ci njaboot ju barkeel, mu am ci bànneex, defar ba mu neex. Ku ne xam na lii feuille menthe yi, nee na na naturel, waaye feuille menthe boo ko ci yokkee dafa naturel te day gën a neex, mu koy yëg nga koy yëg. Defe naa ne yéen a ma ko gën a xam, macha Allah. Feuille menthe ngi nii. Ma ñëw ci samay pot. Pot yee ngi nii, ku ne xam na li mu doon, macha Allah. Mëccal mu mëcc, yaa xam noo koy defee. Jigéen ñi nag danoo jonge, ku ci nekk xam nga sa xeetu feem ak nu nga koy doxalee. Ñii dañ koy defee nii, ñi defe ko nee, waaye noo ko ciy defee rek na jaar yoon. Loo ciy utiliser na doon lu set, doon lu sell, macha Allah. Pot yee ngi nii, pompe yee ngi nii, huile de massage yee ngi nii, sili yee ngi nii, ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir, disponible na nag. Boo tappee rek Baduwaya TV, lingeer yi, feemu jigéen yi, yaakaar naa ne lépp loo bëgg, boo gisul ci marché bi wala nga gis ci marché bi te amoo ci lu la leer wala amoo ci lu la wóor, boo tappee lingeer yi rek, Baduwaya TV rek, boo ñëwee ba ci fii di nga ci am lu la leer, di nga ci am boo xam ne amul benn jafe-jafe. Leer na, set na, wóor na. Utiliser leen ko ba mu neex. Koo xam ne daal xam nga ne sa waay li koy bégal, chocolat ngi ci biir, lem bee ngi ci biir. Lem ku ne xam na ne dafa naturel te neex, macha Allah, te day faj, di defar, di wëral. Lem yee ngi ci biir, chocolat yee ngi ci biir, yépp a ngi ci biir. Boo ci jël rek da ngay defar ba mu baax, macha Allah. Nag jeeg ji nag ji ci dox. Kon nag sama taabal a ngi nii, macha Allah, lépp ngi ci biir.
Macha Allah, taabal bi moom yanj na, macha Allah. Mame Ndack, est-ce que jigéen africaine soxla na utiliser xeetu saf-safal yi yëpp pour bégal borom këram? Parce que daanuñu ko woon dégg.
Waaw, lii nag moom léegi la xew, léegi la xew de, parce que xëy na ñun yeex nañoo dugg ci sëy, waaye ñi ci njëkk a dugg musuma gis ñu woon utiliser lii. Léegi nii la xew. Bu njëkkoon li ma la fi wax léegi rek, li fi maam yi bàyyi woon te da daan neex si ay ñoom chili yii, léegi la xew. Nit ñi dañ daan jël saabu ordinaire daal di raxasu, di nga tëju te di nga set. Daan mag ñi daanan xooj gowe di ko naan, li ci des ñu xëppoo ko, daal di xeeñ neex. Boo sawee sax gowe gi xet ga gilli ak yeneen ak yeneen. Femme africaine daal xëy na fi mu ne nii yëf yi ñoo dox, jamono changé, àddina di dem, moo tax yii nii yëpp ñëw, waaye yii léegi la xew. Waaye naturellement tamit dara dàqu ko. Gaa nag roof moom yàqul jën, parce que xeetu baax baax yi moom jar nay utiliser. Yaa ma gën.
Waaw, mën naa ne ndax boo jëlee maanaam liy démb nga teg ko ci rek, boole ko, day mën a ànd te day mën a neex. Da di nag lépp loo gis rek wala lépp looy dox rek, bu ci def excès, def ci lu yem, def ci loo xam ne war naa mën a neexal te du lore du gaañe. Mooy li ma wax sànq rek, du lore du gaañe, te lépp looy def rek nang ci njëkkee loo xam ne maanaam lu naturel la, doon lu baax, doon lu set, doon lu sell. Mooy ni ma ko waxee sànq rek ci gowe geeg ceeb geeg aldanke gi, ndax loo gis rek lu njëkk li da cee baax, ndax loolu daa nekk reen bi, doon loo xam ne mooy démb.
Boo nee tey nag ne xale yi am na ñoo xam ne mën nañ utiliser, maanaam tayal a utiliser ceeb yi wala tayal a utiliser goye wala dara, jël yii nag di saf-safal yu neex yi utiliser ko. Waaye lépp loo ciy jël rek na doon loo xam ne lu wóor la te lu set la te lu sell la te nga def ci loo xam ne mu yem te dina neex. Dina neexal nag ndax day safal ba mu neex, macha Allah. Pompe yi day neexal ndax ku ne xam na ne yu baax yi rukk-rukk yeeg rukk-rukkaat yi foofa pompe mu neex. Waaw, jël say huile de massage, jël say pot, waaw, defar ba mu baax daal, mu ngi noonu.
Maam Ndaak, looy wax sa mbokk jigéen ñi?
Waaw, sama mbokk jigéen ñi, li ma leen di digal mooy tey jii su ma leen doon wax mooy nay naturel. Gaa nag pot yi nii am na si yoo xamante ne macha Allah amul benn effet secondaire, waaye am na si yoo xamante ne ah man day moom ñemeñu ma ko. Jonge nag mën naa neex, waaw, mën naa kii lépp. Parfum, xoola kii parfum chambre yaa ngi nii, Bouchra ngi ne ci wetam bu jaune bi nga xamante ne ub na làmb, foo ko pompe moom waxuma la foofu moom leneen ak leneen dina fa xew. Waaw, wax ji yegg dafa ko moom. Waaw, kiiwu massage bi tamit macha Allah, parce que boo ko maasee day dugg moom ci yaram moom. Boo ko maasee moom tamit mu maase la, nga di ko yëg mu di koy yëg, ngeen sawar. Waaw, loolu neex na ba noppi, jaratul leneen loo ci dolli nag bénéfice la, yaa ko bëgg a roof rek mu yegg. Waaw, nga daal di jël tuuti sa karité rek xaw koo seddal, daal def sa suppositoire mu tëj la foofa toj, jarul bari. Man daal jigéen ñi daal su ma leen di digal mooy nay naturel. Bu dee naturel rek moom macha Allah day baax. Waaw, wala nga def sa infusion kii persil, infusé ko rek mu am kaas nga am kaas foofu neex. Xam nga persil c'est naturel ba pare du gaañ, fi lañ ko fekk. Waaw, yooyu noonu yépp ci ay secret de femme la bokk. Waaw, yii nag moom macha Allah neew ma nag bon na, macha Allah, macha Allah. Loo ci xamul nag moom sama maalaw ngi nii toog te day def ba mu baax. Waaw, loo leen ci xamul nag laaj leen ko, te man mii sax balaa may ñibbi dina ma ci jox yoo xamante ne xaw ma ko, dina ma ko leeral ba mu leer ndax faaw ma yóbbu ci. Waaye
Set yu baax, ay chemise nii, lépp loo soxla rek boo ñëwee am nañ ci ay qualité yu bokkul, qualité boo soxla rek incha Allah boo ñëwee dinañ leen ci taxaw. Lépp loo xam si ne waaye mi ngi koy soxla daal bu doxantoo fii nii dina kontaan, tey du mer, alaajam dina kontaan incha Allah. Gisoo yéen ngi ma gisee lii garaawul, xam nga sànq ba tey maa ngi wax célibataire, mais garaawul, nañu jégal rek te xam si ne lépp moom day tax gaa yi gën a gaaw. Ah, bu ñu muñal lu baax, bàyyi célibataire yi jéem a def différence rek. Xanaa nag góor ñi bu ñu seetaanee lii seen yaram dina daw tuuti rek, ñu ne xaaral ma ñëw am nu ma def ak moom. Gisoo genre yi loo ci soxla rek ci bagage jigéen yi boo ñëwee fii dinañ la ci taxaw bu baax a baax, mënu cee ñàkk. Aussi boo ñëwee lépp loo xam si ne soxla nga ko ci parfum, rawatina ay parfum oud, ay cuuraay oud yi nga xam si ne kilifa dañ koy soxla aussi, nga xam si day ubbi ci wàllu wërsëg ak yooyu, loo ci soxla rek, ay limaan zakar, ay jaawiya, lépp loo soxla ci parfum oud yi ak cuuraay yi boo ñëwee fii dinañ la ci toppatoo incha Allah. Ñun ñoo ngi fi marché Tilène, rue 19 angle 20, SMS groupe, c'est Modou Seck cuuraay. Ngeen jëlaat numéro bi rek 77 527 21 32. Xam nga ci koor lañ jógee tey it, xam nga am na ñoo xam si ne seen yaram buñ xasee woor rek dañuy tàmbali jeex ak yu mel noonu. Juste produit bii nii pour fes la wala sein wala hanche, foo ko ci diw rek boo ñëwee dinañ la wax mode d'emploi bi ni nga ko utiliser, wax la quantité bi nga ciy soxla pour am poids bi nga soxla, aussi am forme bi nga soxla quoi. Noo bëgg a toll rek boo ñëwee fii am nañ fi yoo xam si ne pour wàññi biir la, am na fi yoo xam si ne day wàññi sa biir bu baax ba nga xam si ne loola neex ngay mën a sol. Bagage yu mel noonu loo ci soxla rek boo ñëwee fi incha Allah dinañ la ci taxaw bu baax a baax. Fenagré la ak akpi, te képp ko xam si ne yaa ngi dégg sirop fenagré rek war nga koo xam bu baax a baax, moom ay produits naturel lay doon macha Allah. Rek bii rek lañ leen woon soog a tëj. Gisoo boo ñëwee lépp loo soxla ci ay fer rek, cristal yi, bu la neexee aussi nga ñëw, boo ñëwee nga xool yi fi nekk, bu dee taay fi nekk dalay ëpp wala du la jot, nga def sa commande, commande bi benn fan rek lay diire nga jot si. Moo nekk ni bu la neexee nga bind ci sa tur wala sa turu Alaaji wala yaay xool lu la neex rek ñu bind la ko ci tur bu la neex rek, soo ko joxee mën nañ la ko ci defal couleur bu la neex ak modèle boo soxla incha Allah. Am nañ ci yeneen ak yeneen yoo xam si ne bu ngeen ñëwee fi moom. Lii parfum huile la quoi, genre parfum yi moom moo mënul ñàkk parfum ak tàngaay bi ñu nekk nii.
Moom di nga ko mën di utiliser bu baax a baax. Huile la tey du taas, du def dara, moom tuuti rek ngay laal. Moom parfum yu neex la, parfum huile boo ñëwee loo ci soxla rek. Bu dee lii carte mariage bi la, gisoo moo nekk nii. Yoom garaaw, da ngay def nii rek, jox sa waay rek, këppal ko bu baax, na ko jëlal benn, mu jël benn, bu mu jël rek mooy sa sens nag. Ngeen jëm cee waxtaan ndànk rek. Gisoo moo nekk nii. En tout cas am na ay position yu bari yoo xam si ne benn bokk ci ak sa morom. Oui, noonu la demee quoi. Comme yéen ñi nga xam si ne yéen ñi ngi seetaan, ñu leen wax rek ngeen ñëw fi ci marché Tilène. En tout cas bu leen ko kenn nettali, loolu daal la leen ciy tegal quoi. Li bi moom gel intime la, moom yaakaar naa ñu ko xam bari na quoi. Da nga koy raxasoo rek aussi, dafa am mante ci biir, moom day raxas sa kanam, day tax doo am infection, lépp loo xam si ne day nekk ci sa yaram wala mu naroon laa dugg aussi ci sa kanam. Parce que xam nga bu dee jigéen moom da ngaa war a toppatoo sa bopp bu baax a baax. Te it ko xam jigéenu Sénégal xam ne dañuy toppatoo seen bopp, moo tax ci lii mel nii mënu see ñàkk ñu di ko utiliser. Lépp loo xam soxla nañ ko ci ay gel intime wala bagage yu mel noonu, buñ doxantee fi incha allah dinañ leen ci taxaw bu baax a baax. Nii ñi nga xam si ne dañuy nekk seen alaaji, mais dañuy bëgg avant ñuy def yenn rapport yi, ñu bëgg photo di genre yi, mu fii la ñuy jël. Day jël batterie, day jël charge, nga xam si ne sa waay dina ci mën a fo ak yow ba nga kontaan, ngeen soog a jàll fi ngeen jàll yéen ñaar. Bu dee bii nii boule brésilienne la quoi. Bii dafa am moo xam si ne menthe la, am ñoo si ay fraise la, danga ko def sa kanam rek. Ku jigéen ki moo ko def ci kanamam quoi. Benn lay jël rek mu def ko ci kanamam, nga xam si ne sa waay bu defee action rek day toj ci biir, day seey quoi. Nga xam si ne chaleur mën naa gën a chaleur, ça dépend ci li nga soxla. Bu dee fraise bi nga utilisé wala menthe bi nga utilisé, ça dépend ci bi nga ci soxla rek quoi. En tout cas moom boo ko utilisé moom di nga ci gis sa bopp bu baax a baax incha allah.
Mara, leeral bi am na solo, macha allah. Sëñ Mara, fii client yu fi ñëw, yan genre client ngay am? Client mère yi wala xale yi ngay gën a am?
Waaw, parce que bu fekkee marché moom boo ko xasee wax moom ñëpp ngay gis, da nga gis mag, da nga gis xale, da nga gis góor, di nga gis jigéen. Am na ñoo xam si ne ay kilifa la ñuy doon, ci góor yi la ñuy bokk, macha allah, ñu doon ay kilifa. Ñoom bu ñu ñëwee parfum yi la ñuy utiliser, mooy parfum original yi. Parfum original loo ci soxla rek, muy oud yeeg yu mel ni noonu, yu Paris yeeg yu arabian oud yi, yu Dubaay yi ak yu Jidda yeeg yëpp, boo ñëwee dañ koy soxla. Gisoo si yeeg yi nii. Moo tax bu dee jigéen ñi am na si dañuy ñëw di jënd ay parfum chambre, wala ñuy commandé ay mélange parfum, wala ñuy commandé ay mélange cuuraay, ay gowe importé. Am nañ fi gowe bu neex bu tudd gowe importé, boo xam si ne moom macha allah dañ koy jaay par kilo. Bu dee célibataire yi am na ñoo xam si dañ fi ñëw di jënd ay parfum, di jënd di wala parfois ñu defar ay cadeau yu mel noonu quoi. Ñoom ñëpp fi ñëw quoi, macha allah.
Tey lan ngay wax sa client yi?
Waaw, xanaa di kontaan si ñoom rek, parce que Yàlla dañoo boole client yoo xam si ne dañoo comprendre aussi. Buñ xasee ñëw dañuy mel ne ñoo xam si ne toujours dañuy dëkk ak ñoom, ñun ak ñoom di waxtaan. Tey client yi ñun amuñu seen fay, parce que ñoo xam si ne bu ñëwee dañuy passé place yëpp ñëw ci sa place, kooku mënoo koo fay, parce que bu ko neexoon mu jàdd feneen. Article yi mu jënd am na ci yoo xam si ne am na ci yeneen place yi, mais mu ñëw ci sa place, kooku doo man lu dul di ko sant aussi te gën koo jàpp te di ko gën a jàppale bu baax a baax. Noonu la demee quoi.
Lan ngay wax tey waa Badoaya TV?
Waaw, yéen moom dañuy kontaan ci yéen rek te di leen gën a ñaanal bu baax a baax, te di ñaan rek saa su nekk ngeen gën a am jàmm, gën a am tawféex, mu dem ba nga xam si ne fépp lañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, ñu leen di seetaan fépp aussi, mu dem ba nekk ay télé yu bari incha allah rabbi. Loolu lañ leen di ñaanal.
Leen di naan képp ki nga xam ne bëgg na xeetu baax baax yi, na nga ñëw seet si Mara. Joxe na numéro téléphone am léegi.
Boo xasee ñëw ba marché Tilène, rue 19 angle 20, soo ñu woo téléphone ñu génn gàttandu la. Ñi ngi nekkee marché Tilène, rue 19 angle 20, SMS groupe Modou Seck Cuuraay. Boo xasee ñëw rek incha allah rek moom doo am benn problème, dinañ leen toppatoo bu baax a baax. Numéro téléphone bi 78 010 43 43, wala nga def 77 527 21 32. Incha allah bu ngeen ñëwee moom di ngeen kontaan bu baax a baax, te it ñu ngi leen xaar incha allah.
Waa kay mbokk yi, lii moo nekkoon suñu interview. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro ci Badoaya TV. Malo la wax mbokk sa mbokk jigéen ñi.
Waaw, li may wax sama mbokk jigéen ñi rek mooy tey dana leen indil secret de femme. Te bu nee secret de femme mooy li nëbbu ci biiru néegu sëy, maanaam boo xëccee sa buntu tëj li fay xew mooy lépp nag, maanaam set jiitu ci, xeeñ neex, defar ba mu baax, bégal sa borom kër, xam point faible am, lépp loo xam ne rek lu koy bégal la nga xam ko wala lu koy neexal nga def ko ci, maanaam am jotam nag sawar. Maanaam boo jëlee huile de massage bi Maase ko mu maase la. Foofu sawar day yëngu. Te bu sawar yëngoo mu mën a neex. Macha Allah, nga jël sa pot menthe yii mu doon lu naturel rek. Li ndaag wax dama ko ciy fekk si madame Loum moom toog. Macha Allah, na naturel. Parce que loo gis naturel da caa baax. Bu naturel rek dina neex. Waaw.
Yow taasul ñu tuuti.
Waaw, tey moom yaa fi da nga maa bëgg yëngal. Te xam nga ne leket mi new fi tey tëgg. Waaye secret de femme la nu wax. Kon secret de femme, secret de femme la nu wax. Ne jigéen feem, ne leen jigéen secret la nu wax. Xam ngeen ci dara. Boo nee secret de femme, xoolal li ci biir néeg ba la nu wax. Mooy li nëbbu li la nu wax, tàccu leen lii. Ne xoolal lépp lu neex, lépp luy bégal, xoolal mi ngi ci biir. Bul bàyyi dara, defal ba mu neex, bégalal sa waay. Kersa dafay jóge, ne ruskat dafay jóge. Dangay am sa sawar, daa di jël sa huile, massage mu massage la ba mu neex, ngeen jëm ca kanam. Nga bégal ko yow ba mu neex, ngeen cukur muut. Xam nga yu baax yii boo koy utiliser yàgg sa waay, moo yow madame Loum, xoolal day cukur muut, nga daal di cukur muut. Macha Allah.
Ok, macha Allah Jogo. Madame Loum, looy tàggatoo?
Xanaa di wax jigéen ñi rek, secret de femme moom, sama maalaw wax na lépp. Leneen li ci doon yépp ay répétition lay doon. Waaw, ndax jigéen moom bu setee rek daal di civilisé, daal di am jot lool, daal di sawar, comme ni ko sama maalaw waxee. Loolu rek loo ci dolli rek bénéfice la. Yeneen yi ci des nii yépp ay complément la. Waaw, di waxaale tamit, ah, madame Loum nag day yëngu ci ay diw teint clair, weex tàll, teint marron, yaa ma gën a xam. Crème amaigrissement mooy yiy wàññi biir, ah, ak jigéen ñi nga xamante ne seen dagg dafa desee baax. Waaw, sama compagnie gi. Waaw, gisoo léegi sax moom, ah, di ma ci xawee kii. Waaw, nga diw say hanche, diw sa ginnaaw, foofa toj. Waaw, am naan ay gamme capillaire, traitement de cheveux, waaw, ak ay maquillage. Am nañ yépp, macha Allah. Am nañ tamit yiy neexal biir néeg. Waaw, poudre pour sucrer le vagin. Waaw, poudre boobu moom boo tàngalee sa ndox tuuti rek xaw koo nduggal, ah, 30 minutes avant ngay tëddi. Waaw, foofu day neex. Ak góor, waaw, ak góor ñi nga xamante ne, waaw, seen manche, seen kii yi dafa xaw a yemambaay. Waaw, ñooñu tamit am nan loo xam ne boo ko ci diwee day gën a baax, day gën a neex, sa partenaire day gën a kontaan. Waaw, kon xam nga ne kon ñun waa Awa Claire ñoo fëlee fu ne. Waaw, Awa Claire a ngi fépp. Waaw, macha Allah. Waaw, numéro téléphone bi 77 la, 204 15 17 wala 70 492 73 40 mooy numéro téléphone bi. Kër Massar, cité gendarmerie.
Macha Allah Jogo.
Macha Allah, madame Loum, ci li nga yëngu yëngu na lool, yëngu na te day yëngal. Waa, ñu tàggatoo rek, yaay Fili, macha Allah. Ñu ñëwoon nekkoon ci émission Linguère yi, waxtaane woon secret de femme. Te boo nee secret de femme, lépp a ngi ci biir. May gën a ñaax sama mbokku jigéen ñi rek, na gën a naturel, na gën a neex, na gën a baax. Waaw, bu leen bàyyi dara. Lépp loo xam ne rek xool ngeen ko, segg ko, seggaat ko, xam ne lii amul benn effet te lu baax la. Na yëngu waaye def leen ba mu baax, bu leen ragal dara. Ndax boo nee secret de femme, li nekk ci biir néeg, maanaam foofu jigéen dafa am nu mu fa war a mel. Te boo déggee dafa am nu mu fa war a mel, maanaam dafa war a xam lépp luy xew ci biir néeg bi, maanaam xam point faible borom këram, xam li koy bégal, xam liy neexal, xam lépp. Waaw, secret de femme daal mu ngi noonu. Def leen ba mu baax, yëngal ba mu yëngu, macha Allah. Ku ci mel ni Kumba Gajaga xam na li may wax, madame Sow day yëngal ba mu yëngu, macha Allah. Ku ci mel ni Awa Diak borom Paris, madame Thiam, kooku day def ba mu baax, ma nga ba Paris la France, waaye terewul day yónnee yu baax yi ñu koy yónnee, muy def ba mu baax, macha Allah. Ak ñëpp, macha Allah. Ñu ñëwoon rek ci secret de femme pour bégal leen rek ak bëgg lu leen neex ak li ngeen xamuteen ñu xamal leen ko. Defe naa ne mi ngi noonu.
Macha Allah Jogo. Waaye kay, lii moo nekkoon suñu émission Linguère yi, ma si doon dalal sama linguère yi, di amoon mbégte ak kontaante, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla gën a taxawal sëy si barke Alxuraanu Karim, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla gën a neexal biir kër yi, Yàlla jigéen itam ñu leen di gën a ñaax rek. Lépp lu ñuy utiliser rek na naturel, parce que moo gën daal. Parce que tey jii mun nga fi utiliser dara mu indil la ay effet secondaire doo xam. Mooy loolu, ñu ngi leen di gën a ñaax daal, ngeen gën ci góorgóorlu. Ñu ngi leen di jox ci daje ci beneen numéro ci Badoaya TV.